Jotaay ci waxtaan ci tolluwaay réew mi ak ci xew-xew réew mi. Di leen gërëmati ci tolluwaay réew mi ak ci xew-xew. Am nañu tan bu baax a baax a baax suñu wér-gu-yaram. Am nañu péex gu rëy rëy. Ñu ciy gërëm ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ak seen taxawaay. Di leen ci gërëm yéen ñëpp ci seeni ñaan ak seen yitte. Yooyu lépp Yàlla boole moo ñu may tey ñu mën a togg ak yéen ci péex ak tal pour waxtaan ak yéen. Waxtaan gi nag ñoo ngi ko waroon waxtaanee jëmale rek ci woote ci taxawaay gi nit ñi war a am ci li ñuy dëgmal muy ëllëg, gannaaw ëllëg ak bu soobee Yàlla le 3 avril. Ci li ñu woote nañu manifester fépp ci Sénégal ba Macky Sall xam ni Sénégalais yi ànduñu ak moom. Manifester gi nag ñépp ci war a ànd manifester. Bu ñu jàpp ni manifester yi affaire ndaw ñi kese la wala affaire Pastef kese la, déedéet. Li Macky Sall bëgg bu ko amee, kenn ku ne fi nga toog di nga toog matt matt sa baaraam ba cax. La ñu xeex ñun ñëpp ba ànd ba yegg si fii ba Sénégalais yëpp am yaakaar ni lañ doon xaar boobu ba léegi 11 weer gën saa gudd moo ci des pour ñu mun cee commencé koo liggéey ba ñëpp gis, àdduna yëpp gis ni Sénégal ay ndawam la keneen mën ak la ñeneen mën, mën nañ ko. Loolu la Macky Sall bëgg a fànq tey. Moo tax bu kenn jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la, mbirum diw la wala diw. Ousmane Sonko xaarewul dara ci politique. Salaire sax bëgguma ko ci politique. Yàlla mi ñu tiim ak weeru koor gi, yéene gu ñu am ci réew mi rek, bëgg a liggéeyal réew mi, jaamu ci Yàlla ba waa réew mi yëpp gis ni la ñuy seenu feneen wala la ñuy uti feneen ndekk yomboon nañu suñu biir réew. Loolu la Macky Sall ak li mu àndal, benn benn yi mu àndal, bëgg koo jaarale ci justice. Moom lañ ne tey dañ ko bëgg a fànq. Ndax dinañ ko nangu? Moo tax yow taximan bi, yow baykat bi, yow étudiant bi, yow menuisier métallique bi, yow ouvrier bi, yow kii, yow mii di jigéen gi, ñépp laa boole woo ñu bañ a sàggan ba Macky Sall noggatu ak nappaate gi mu nekkee, foog ni mun na tiital Sénégalais yi ba kenn dootul ñeme yëngu. Loolu bu mu mucc, bu mu am mucc. Li ko mën a dindi nag mooy askan wi bis bu xamee dooleem, xam mën-mënam, xam ni xajul ci kenn, xajul ci Macky Sall, xajul ci polisam, xajul ci gendarmerie. Gis ngeen tubaab yi la ñu am amuñu ko. Tey ab Français bu toogoon liggéeyul sax am na lu muy fayeeku weer wu ne, loo xam ne mun na ko permettre au moins mu fay location ak dund. Te tey ñoom ñi ngi génn di xeex suba ba ngoon jot, ñuy xeex xeex yu métti, parce que rek dafa am réforme bu ndaw bu ñu bëgg a jàllale pour ne léegi dootuñu retraité ak 62 ans, waaye 64 ans la ñuy retraité. Waaye xanaa ñooñu dañoo war a gën a bëgg seen bopp. Bu ñu toogee dégg ay nit di essayer dugg ci xelu ndaw ñi naan leen ku fi dee yaa perte ak nangam nangam, dama naan xeetu njaam googu moo taxoon tubaab gi noot suñuy maam. Xeetu wax jooju mooy nangu tënk sa bopp ci jaam moo taxoon tubaab bi noot suñuy maam. Génération bi ñu toll nag weesu na loolu. Dañoo xam ni réew mi rek lañu am, amuñu feneen, amuñu beneen nationalité, bëgguñu ko sax. Réew mi nag doomu réew mee koy defar, te bokk na ci li koy defar ci doomu réew mi. Projet bii ñu leen andil, joxuñu leen xaalis, sexaluñu leen lem, menacé wuñu leen, mais di leen won benn benn ngeen di gis ba tey ñu am yaakaar ni ña nga ca cappaandaw. Macky Sall ak ay juge ak ay procureur ne ñoom ñooy taxaw ne tey loolu du am ci Sénégal. Buñ ko nangoo rek, ñun ñoo nangu ñu tënkuñu ci njaam. Moo tax nag ñu ne na ñëpp génn suba le 29, gannaaw suba le 30 ak le 3 avril. Bu ñu kenn essayé boole kenn, ndax da ngay dégg ñu naan waaw, ñoom respecté wuñu république bi ndax date bi kenn waru cee manifester. Macky Sall dafa respecté république. Macky Sall suy tëjaatee daf ci xool luy 3 avril ak luy 4 avril, suy dóoraate ak suy dóor nit ñi ay bal daf ci xool ban bés ñu nekk. Dama ne ku mën a xeex na xeex, ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex, waaye kenn duñu tënk ci yooyu. Ñenn ñi dañ naan waaw, 4 avril feetu armée bi la, kon weeru ko. Ñun 4 avril kenn tuddul 4 avril. 4 avril suñu 4 avril ñun ñëpp la.
Te armée bi kenn ëppalewuñ ci, kenn gënuñoo fonk armée bi. Ñun dañoo xam lan mooy armée, waaye la ñuy xeex bokkut ak loolu. Te gëm naa ni li ëpp ci armée bi ànd nañu ak ñun ci li ñuy xeex. Dama gëmmu ko sax, dama cee am yaqin. Moo tax bu leen kenn dugal ci débat yu amul solo. Bu ñu deltoo gannaaw rek, mooy may nañu Macky Sall fu mu jaare ba faw, te kenn dootul noyyi ci biir Sénégal, kenn dootul am afiya. Looloo tax nag ma ne waxu procureur sax taxu mu woon a jóg, waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la. May wax sénégalais yi nag, procureur bi doon wax tey muy Baaxum, ku ma xam la, ma xam ko, daanaka sama mag la, ndax Yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke. Ñu ànd jàngandoo première année ba quatrième année université. Bu ñu jógewaan université ñëw vacances Thiès, këram Cité Lamy, dama fa daan dem toog, rakk ji da doon ñëw seet si ma. Ñu dem ba mu doon affaire famille, day ñëw fii sama kër, daan na fi ñëw, daan naa ñëw këram fii à côté. Procureur Bakhoum bi waay juram bu jigéen feebare, ñu entré ko fii Ndakaaru, sama jabar moo doon togg añ chaque jour, ñu yóbbul ko suñu yaaja ba keroog ni ko Yàlla moomee. Kon kooku xamantewuma ko. Su ma waxee li nag, waxuma ko pour yoole, waaye li tax ma wax ko mooy won Sénégalais yi Macky Sall ni mu bonee ci justice su Sénégal, ni mu munee jël nit wàcce ko ba ci suufa suufa suuf. Imma dafa am ay dossiers yu mu téye ci yow, doog la fal fi mu la fal, nommé la fi mu la nommé, ne la li ma bëgg ngay def, wala mu am lu mu la dig ci xaalis wala ci alal, nga topp li muy def. Foofu la justice bi toll. Du justice bi yëpp nag, waaye ñëpp xam nañ ni magistrat yi bañ yëpp tey sonn nañ ci justice bi. Gis ngeen mouvement bi passé, ñi doon bañ ñëpp jël nañ leen sànni leen fu sori, jël seeni nit teg leen, ne leen li ma bëgg ci Ousmane Sonko nga may defal mooy warul nekk candidat en 2024. Baaxum bii bu toogee tey di wax mel ni ku ma xamul, di essayer gëmloo Sénégalais yi ni man Ousmane Sonko terroriste la, dama naan àdduna lu doy waar la. Waaye noonu la Macky Sall mel ak justice. Ñi fi jox cër yépp ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi, ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place. Dossiers yi ñu am yépp ci biir magistrature, ñëpp xam nañ ko. Baaxum xamante nañ bu baax, ànd nañu ñaani jabar, toog nañu naan ataay, def nañu lépp. Moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg. Moom li mu wax, bu ñu daje woon léegi, li may njëkk mais sama rak comprendre ma rek. Li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. Xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man, buñ ko déggee tey am nañ ñu leen métti, te àdduna dara jarul yenn yi. Waaye ma dellu si ci li mu wax. Baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul wax, waxul sama wax de. Man ci li ma wax ni dañ ma doon essayer faagaagal. Wax na ci El Malick li mu bind, wax na ci presse li mu bind, waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax, man maa njëkk a wax. Man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ doon essayer faat sama bakkan, te ñi ko def waa police la. Xam nga man li may wax dama koo ñeme, man raayantuwuma, laqatuwuma, li may wax dama koo ñeme, ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor pompe la ko, nga gis ko nii ci biir bët. Man kooku kenn duma ko nettali. Maître Ciré Clédor Ly gis na ko, Guy Marius Sagna gis na ko. Kon naka la ñu mën a ne man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la? Waaye man porté ma plainte. Moom procureur yéeguma fu mu autosaisir, mu dem di jàpp ay nit, di leen tuumal, di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Wax dëgg Yàlla, am naa déception trop ci grand Bakhoum ba ci kanamu Yàlla, ndax Yarga Si bi mu tudd, Yarga Si sama rakk la, di ànd ak man, ñëpp gis nañ ko. Su ma nekkee ci oto bi sax, yenn saa yi mooy taxaw ci kaw yor drapeau bi. Su may tukki moo may gunge ba aéroport, ba ci avion bi, ndax comme aéroport lay liggéey, am na droit dugg, mooy taxaw ba escalier avion bi, Yarga Si ngay gis mu taxaw foofu. Kooku confiance bi ma am ci moom, lu ma jox ma lekk, lu ma jox ma naan. Baaxum ñëw taxaw ci kanam Sénégalais yi naan Yarga Si moo jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma.
Yarga Sy, li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole, vinaigre la jël, vinaigre def ko ci benn mouchoir, ne ma: "Président, am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi." Loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti. Mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu, ñu dem jël doomu jàmbur ji, dem dugal ko ci kaso bi. Ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi. May leen, procureur waxul dëgg. Li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko, ndax nun liñ ci war a def, def nañ ko. Comme mbir mi biñ ñu ko sottee, am na lu bari loo xam ne dafa tisoon ci suñu yére. Man ma xamoon ni fii boo ko fi yóbboo, ñu def pression ci laboratoire yi. La ñu war a dag yóbbu, génn nañ ko réew mi, te nee nañ ñu fan yi dinañu am résultat ci analyse yi ñuy def. Nañu xaar. Bu dee nee nañ ñu produit bi du dara, ñu xam ne du dara.